Waaleykum salaam. Tur bi man dama koy leb nag. Waaw, dama koy leb, am problème. Waaw, date boobu d'abord maa ngi lay remercier yéen waa Sans Limite. Wax dëgg Yàlla, date bu am solo la si ñaar ñëpp. Ku nekk rek war na mën a wane talent am.
Benn, ñoom ñaar bokkuñu public. Wally Seck dafa am public am, comme Pape Diouf dafa am public am, c'est ça.
Non, bon, man li ma ci xalaat mooy Wally di tëgg fii, Pape Diouf di tëgg fii, loolu noonu du affaire bi quoi, parce que Wally ak Pape Diouf yëpp benn la. Déjà ñoom ñaar ñëpp bokkuñu public. Wally dafa am public am, Pape Diouf tamit am kii wam tamit même chose. Comme xam nga, kon ñoom ñaar ñëpp bokkuñu ay kii daal. Kon loolu du doon problème quoi, man bokk ci sama gis-gis.
Bon, ñoom ñaar benn bokkuñu public. Wally dafa am public am, Pape Diouf am public am. Ñuy dem daal duñu bokk.
Waaw, ah, daje boobu dama ne ñoom ñaar, ah, ku nekk dafa xàlli sa yoon rek, ku nekk sa yoonu bopp nga jël. Kële la fee la santi def, ndax Wally am na ñoo xamante ni spécial, ah, buñ doon tëgg, bu doon tëgg buntu këram, ñu taqaloog moom kër, duñ fa dugg. Am na ñoo xamante ni tamit bu Pape Diouf doon tëgg seen buntu kër, ah, duñ fa génn dem. C'est parce que ñoom kee la ñuy bëggee, kee lay bëggee. Ñi sentir Grand Théâtre dem Grand Théâtre rek, ñi sentir CICES dem CICES.
Wax dëgg Yàlla, ku gis xam ne ku gis Sénégal tendance bi nga gis léegi fi mu toll nii, xam ne Pape Diouf mooy gën a fees de, parce que moom la nit ñi gëm, te moom li muy way day way lu leer te caaxaanut balaa balaa wut, te li muy way ku gis xam ne dëgg lay way, te li way muy way am na chance, macha Allah.
Wally mën, Wally day feesle, Pape Diouf day feesle, parce que déjà maa ngi dégg ñu naan sax Pape Diouf ay biyam jeex na aussi, Wally aussi pareil quoi. Kon loolu du problème daal. Bon, loolu moom yaakaar naa ni bon jarul sax laaj, parce que xam naa ni bon Wally moom ak niveau bi mu toll ni instant bii nii, xam nga ñëpp xam na ni Wally jamono ñu toll nii moom am na benn buzz boo xam ne, et puis jeunes yi bëgg nañ ko bëgg boo xamante ni mën naa ni daal moom daal bu dee fees la moom mooy njëkk a fees la ñëpp quoi, vraiment.
Ah, ñaari artistes yu aay la, mais ci li ma gëm, ci sama xalaat, Wally moo nar a gën a fees. Parce que Pape Diouf, parce que Wally ci dernière année yi dafa gën a siiw, te xale yi dañ ko gën a bëgg, te son yu muy génnee dafa gën a neex.
Actuellement nii Wally dafa gën a, maanaam dafa gën a ëpp public bi, ndax xale yi dafa juddu ak génération bi ñu koy bëggee ñoo bari. Xam nga Pape Diouf bari na ay mag yu koy bëggee, mag yooyu kenn wàll gi yëpp du ñu am jot, te xale yi boo nee hoo ñu jug. Léegi xale yi man njott naa ne Wally mooy ëpp nit daal.
Si bu Pape Diouf bi laay dem, parce que Pape Diouf, wax dëgg Yàlla, man sama fans la te yàgg naa koo bëgg. D'ailleurs bokk naa ci fans club am yu bëri yoo xam ne mi ngi dox bi Sénégal ak biir Dakar. Macha Allah, mu doon koo xam ne nit ku am talent, man li muy def, wax dëgg Yàlla, mën a way li muy way, am sens trop, wax dëgg Yàlla. Fekkoon ne am naa temps pour dem ci bu Pape Diouf bi laa dem vraiment.
Entre Wally Seck ak Pape Diouf, ay man boo ma xoolee xam ni Faramareen laa sa, waaye yow tamit da ngay laaj. Non, xam nga rek ma dégg ma wax, man Faramareen laa, boo ma xoolee xam ni ci Wally laay dem tamit. Non, Pape Diouf nag, bien vrai que Pape Diouf moom macha Allah mën na ma et tout verra, mais xam nga rek ku nekk sa bëgg-bëgg daal. Man daal moo xam naa ne Wally moom ay daal ak son bu bees bi mujj a génn nii, xam nga yaa ma gën a xam quoi, Wally daal mooy affaire bi quoi fi mu nekk nii.
Ah, si Pape Diouf laa jëm. Waaw, fa laa jëm. Ah, parce que Pape Diouf dafa nekk artiste bu ma neex, bu mën way, li muy way neex ma torop.
Man ci maar laa jëm. Moo may dundal, moom laa bëgg.
Waaw, man nag xam nga ñoom, man sëriñ neex lu neex rek laay wër, te yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp li ñuy def dafa neex. Damay jël way Viviane bi rek jëfee ko, altine nga cuuc fee, àllarba nga cuccanti fi, kon damay cuuc fee rek daal di dem cuccanti fële rek mu daal di jeex.
Man ci Wally laay dem, moom laa bëgg, moom may dundal, waaw.
Ah, saa yi wax nga ko sax, kooku jarul répété sax. Le 12 kay maa ngi ci Wally Seck bi, maa ngi fa kay booy. Ok frère.
Mais man si Pape Diouf ba laay dem incha Allah, jouru Wally Seck ba ak Pape Diouf bi, ci Pape Diouf bi laay dem bu neexee Yàlla.
Entre Pape Diouf ak Wally Seck, le 12 ci Wally laa jëm, Grand Théâtre.
Le 12 man ci Pape Diouf laa jëm.
Waaw, man sëñ neex bu boobaa, ah, damay cuuc fee rek cuccanti fële, jeex na tàkk.
Man entre Pape Diouf ak Wally, ci Wally Seck laay dem, jeex na.